Bu nee Sonko mooy falu, mënuñu ci dara. Yàlla bu nee Karim mooy falu, mënuñu ci dara. Gis nga, Yàlla lu mu namm pare na ko ba pare. Ñun ñi ñoo fi toog di wër rek, nekk ci cercle bi di wër. Mais Yàlla moom pare na ba teg dëj ci muy dëj ba pare. Ñoom loolu leen dal. Ñi ko yéene woon safaan ba yëpp, boo ko xoolee tey, fu ñu dem ñu yuuxoo leen. Lu gën a metti lool, sol sa oto carburant, def sa essence, say ni wut say quelques nit yu la topp, yow dëkk boo droité ñu yuuxoo la. Lu gën a metti loolu? Loolu du gàcce? Gàcce la.
Mais tey Sonko bi muy def discours, wax na ba wax ne ñoom Macky Sall nekkatul seen adversaire.
Effectivement.
Parce que Macky Sall Ba mu waxee ne moom bokkatul Rek la ci pare.
nekkatu ko. Bokkatul. Jeex na tàkk.
Waaye nag def na sax loo xam ne tàmm koo def peut-être ba, parce que bi ci biir waxam sax mu ngi naan bëgguma di personnaliser débat bi. Waaye wax na ay jikko ci Amadou Ba. Waaw, parce que wax na ne Amadou Ba moom candidat bu ñu ko falee nangam ak nangam, ba wax ne moom sax dañ doon nekk moom ak Amadou Ba, Amadou Ba bugg def dara mu ne ko tegal. Mu ne
Waaw, xam nga ki nga dundal. Ki nga dundal xam nga jikkoom. Ki nga dundal xam nga nu mu mel. Tey mi ngi mel ni maa ngi yow ñu bokkoon fi chaque jour ñooy xëy di liggéey. Man dinaa ne Vito nii la mel, nii la mel, nii la mel. Yow di nga ne yaa Adama Sakho nii la mel, nii la mel. Ñoom ñaar dañoo dund bokk fi ñu doon xëy. Li mu wax ci moom, moom moo ko xam ci moom ba wax ko ci moom. Ndax li bu dul woon lu mu gis, amaana du ko wax. Li tax mu wax ko, da koo gis.
Te est-ce que jàppoo ne ay waxi politicien la rek?
Waaw, xam nga waxu politique, gis nga Sonko am na ragal Yàlla gu ne ci moom goo xam ne waxuma du ma wax dara ci moom. Mais daal am na ragal Yàlla gu nekk ci moom boo xam ne góoma dina sosal nit. Góoma loolu. Jékki-jékki rek sosal nit sos bu rëy boobu, góoma loolu ci Sonko. Góoma ko de, góoma ko. Yàlla xam na ko. Waaye koo dundal xam nga lu mu mel ak lu mu melu. Tey man bu ñu ma laajoon ci Vito, mun naa ne Vito nii la mel, Vito nii la mel. Yow tey bu ñu la laajoon ci yaa Adama Sakho, di nga ne yaa Adama Sakho nii la mel, nii la mel. Noonu rek la mel. Ki nga dundal nga mën a juger, koo dundalul mënoo ko juger. Dafa dund ak moom, moo tax mu ne lii ak lii ak lii la gis ci moom. Waaw, Yàlla moo xam nag.
Yàlla
Man mi dara leeruma ci. Mais daal dund naa ak moom, wax na ay waxam. Waaw.
Ah, mais candidat boobu moom, gaa ñi nee nañ peut-être dina falu moom, ba Sonko sax di leen avertir. Mais yow, élection yi fu mu toll nii, si surtout booy gis tendance yi, ngay gis campagne yi fii ko, caravane yi fii, lii boo toogee lan la lay inspiré, lan nga
Waaw, xam nga jaaxaan di saw moom tooyal sa bopp la ak nax sa bopp. Boo jaaxaanee di saw, yow yaay tooy, keneen du tooy. Xam nga su la neexee nga ne maay falu, wala am naa lii ci ay nit, wala am naa lii ci nit, wala man maa nekk ci kaw, maa jiitu. Kooku ku mu neex wax ko. Mais yow xam nga, Yàlla xam nga, Yàlla xam na. Te may ñaan nag mois de mars, ñu ngi ci mars. Dafa nekk mois bu dangereux.
Ah bon?
Mois bu dangereux la. Mois bu garaaw la. May ñaan nag jàmm, Yàlla na jàmm am suñu réew, Yàlla nañu am jàmm ju sedd guy. Te weeru koor bi niñ ci duggee ci jàmm, Yàlla nañ ci génnee ci jàmm ak salaam ba mois bi jeex.
Amiin.
Mais mois bu dangereux ngi nii nag, lépp nag kenn mënu koo wax. Damay junj rek bàyyi noonu nit ñi yeggale. Mais daal nañu bàyyi xel ci weer wi ñu nekk bu baax a baax a baax.
Ci politiciens yi wala ci ñëpp?
Ci ñëpp.
Parce que mois bi dafa tombeel tamit ñuy campagne.
Vito.
19 candidats nekk di wër dëkk bi.
Du question campagne bi. Dafa nekk mois boo xam ne dafa baaxul. Mois de mars baaxul.
Mais si lañ nar a def élection.
Waaw, moo tax ma ne du mois bu baax, du at bu du weer bu baax, du weer bu baax daal. Waaw, weer boo xam dañoo war a éviter lu baree baree bare. Soo déggee éviter nag, na ku nekk may sa bopp jàmm. Te ñi nga xam ni ñoo jiite nañ ko jaarale ci yoon. Ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñu jaarale ko ci yoon, ñoom ñëpp nekk ci jàmm. Kenn bañ a yee fitna. Ndax fitna baaxul. Ndax yaa ngi yee fitna kat, Yàlla tudd na ni fitna bi ngay yee doo ci mucc. Kon nañu moytu fitna te ñu moytu weeru mois de mars baaxul. Lu tax ma wax ko nag xam naa ko. Waaw, du mois bu baax. May ñaan nag Yàlla nañ dugg ci koor gi ci jàmm, génn ci jàmm, élection yi jeex ci jàmm, kuy falu mu falu ci jàmm. Loolu laay ñaan ci ñëpp. Waaw, te ñëpp na ko ñaan, na ko ñëpp ñaan.
Mais tey Bassirou ak Sonko seen toogaay bi, Bas génn ñëw toog, Sonko génn sol grand boubou ñëw toog, ñu wax ñoom ñaar. Toogaay bi noo ko jàngatee tey?
Waaw, toogaay bu rafet rek, toogaay bu rafet ak toogaay xarit, toogaay mag ak rak, toogaay bu rafet, toogaay xarit, toogaay mag ak rak, parce que dañoo déggoo. Dañoo déggoo nag ñoom ñaar. Bu caaxaan jeexee rek dëgg des, dañoo déggoo. Nii lañ ñoom ñaar.
Waaw, na may ñaan na bu kenn dox seen diggante. Nañ leen bàyyi ñu nekk ci jàmm te ñu liggéey ci jàmm. Lu xew Yàlla moo ko xam suba, mais man mii toog mënumal ne suba lii mooy xew. Keneen ku la ko waxatu dëgg. Te ñi nga xam ne dañuy naan dañuy mbubboo naan sëriñ lañu. Nga xam ni dañu nekkoon feneen, kenn déggu leen. Tey ji ñu ne leen génn leen wax naan Amadou Ba moo gën ci Macky Sonko. Bu faloo moo gën ci Sonko, du benn dëgg. Du benn dëgg. Dara leeru leen ci Amadou Ba mu Sonko bu faloo lan mooy xew. Dara leeru leen Sonko bu faloo, Jomaay bu faloo moo ko Amadou Ba lan mooy xew. Dara la nañu bàyyi seen jaxase boobu ñuy jaxase, ku nekk di génn di wax. Nee naa la fi ñu toll nii des na tuuti, fii ak 2 semaine da ngay gis nit ñu bari génn di wax. Ku ne di génn ba pare, commencé nañ ko sax moment bi may waxante yow. Parce que ku nekk yaa ngi wax wax boo xam ne pour rëbëjë la ak jaxase àddina la. Nañu bàyyi yee fitna boobu.
Nañu bàyyee fitna. Vous êtes sur 313 digital. Yaay Adama Sakho la ñu dalal. Li ngeen di gis nii mooy jàngat bi ñuy def rek ci génnu Sonko ak nekk gëm fa nekkoon. Waaye yaay Adama, Sonko wax na ne dialogue peut-être bi ñu doon wax am na, parce que nee na waxtaan am na. Te ku ñu xool moom sax depuis mois de mars passé la wax ne sunu doxalin yu bëri soppeeku nañ ci. Parce que boo amee benn combat dafa am fooy toll da ngay changer doxalin. Moom nee na am na décision yu bare si yu bare yoo xamante ne sax moom ci boppam moo toog ci biir kaso bi jëlal ko boppam. Ndax leer na ko ne bu jëlul yenn décision yi, projet ba ñuy def dina naax saay, dina kii te du am njariñ. Mais waxtaan boobu noonu lan nga ko jàngatee yow?
Waxtaan ak ñi ko seet si woon.
Waaw.
Waaw, xam nga àdduna lépp waxtaan la, Vito. Gis nga àdduna lépp ci kaw taabal lay mujj. Kon waxtaan bi moom ba nee na bañ ko ba mu waxtaanee ñoom nangulu leen la ñu wax, du loolu la wax. La ñu wax moom nanguwu ko, du loolu la wax. Defe naa loolu laa dégg de. Waaw, li tax nanguwu ko.
Waaw, am na ci yoo xam ne nanguwu ko.
Waaw, am na ci yoo xam ne moom nanguwu ko. Xëy na mooy loo xam ne arrangé wul réew mi, mais moom xoolul lu ko arrangé ak lu ko arrangé wul. Li mu ñàkk nangu xam naa mooy lu arrangé wul réew mi la mu ñàkk ko nangu, mais moom wàllu boppam, coobaree boppam, xoolul lu koy arrangé. Xam naa lépp lu mu bañ rek ci wàllum réew mi la jëm. Lépp lu mu bañ rek ci wàllum réew mi la jëm, mais du pas coobaree boppam, pas poosu boppam. Sonko bu fekkoon poosu boppam moo ko tax di xëy wala muy wàcc, kon Sonko du nekk fii ñu koy tëj ak a tijji. Bu fekkoon coobaree boppam moo tax muy xëy di wàcc, poosu boppam moo tax muy xëy di wàcc, kenn du ko nekk di tëj ak a tijji ba heure bi tey ñu ñuy def seen waxtaan bi. Kon lépp rek waxtaan lay mujj, ci kaw taabal lay mujj. Waxtaan nag du ñàkk parce que jullit la. Macky Sall frère am la. Xanaa xamoo Sonko ak Macky dañ leen a jaxase jaxase jaxase. Waxoon naa la ko suñu émission bi passé. Dañ leen a jaxase jaxase ba nga xam ne léegi fi ñu toll nii diggante bi ñaxas na pare. Lan moo ci dox diggante nit ñi? Ñoo dox seen diggante. Mais bu ñu bàyyi woon Sonko ak Macky Sall kese, amaana du ñu yegg fii yëpp ñoom ñaar. Mais su fekkee da nga ni kaay jàpp ko tëj ko, te yow yéene woo sa bopp tëj kaso, yéene woo sa doom tëj kaso, nga yéene doomu jàmm tëj kaso, ba mooy li ma la wax, gis nga kër goo tëj kenn, téeméeri mbokkam bañ nañ la. Téeméeri mbokkam pare nañ ci yow. Te xoolal ñaata nit lañ tëj ci kaso bi. Ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa am mbokk, te ku ci nekk mbokkam bañ na la ndax doo benn doomam bi nga tëj. Tëj moo baaxul, tëj moo dul solution. Jàpp nit pine ko tëj ko mu moo dul solution. Loo gis am na solution bu ne paa ngay tëj doomu aadama bi di ko tëj ci kaso, mu nekk am coono sonn, su génnee mbokkam yépp mer ngembo. Lii moo tax Sonko am ndam seen kaw. Parce que dafa jàpp Sonko tëj, jàpp ñi àndoon ak Sonko ñu tëj leen, ñeneen ak ñeneen tëj leen, ñii ñu damm, ñii ñu laago, ñii ñu mel nu kenn xamul. Ñooñu ñëpp dañoo ami mbokk, ñooñu seen mbokk ñëpp bañ nañ leen. Koo tëj ak sa mbokkam pare na ci yow. Loolu moo dal Macky Sall. Te ki ko waxoon naa la ko sama benn émission, nee naa la Macky Sall ki koy tëjloo kooku noonam la. Ki koy tëjloo doomu jàmbur yi kooku mooy première noonu Macky Sall. Parce que tëj du solution, Vito. Waaw, yow tëj bi nga ko tëj, lan nga si gagné? Yow yaa ngi sa kër di lekk, yaa ngi naan. Tëj bi nga koy tëj lan? Pour pine ko. Pine boobu nga koy pine da koy gën a yokkal ay nit rek. Moo dal Sonko, moo leen dal seen diggante ak Sonko. Waaw, bu ñu ko tëjuloon amaana yëpp du am.
Mais dafa Macky Sall dafa mel ni moom da doon bëgg a yàqal Sonko, waaye defaral na Sonko.
Mooy li ma la wax rek.
Ndax ku gis mbaboor mi démb.